Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement avant, pendant et après. Ku ne xam na ne ngoonu le 23 février foofee ci Arène nationale ak Gaston Production, muy deuxième journée CLAF bi nga xamante ne bii Gaston Production moo ko taxawal. Ku ne xam na ni tête d'affiche bi mi ngi dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak ki nga xam te mooy Prince bu ginnaaw raay. Waaye am na ci ay combat yu nga xam te ñooy toftal CLAF bi, muy mel ku ci mel ki ñu toogal di Bébé Guy gi nekk écurie Mor Fadam, war na ci bëri ak ki nga xam ne mooy T-Max bu Grand Yoff mbooloo. Waaye am nañ ci Bébé Talla bu yëmbal ak ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Junior bu Tay Shinger. Waaye am nañ ci ki nga xam ne mooy ñàkk jariñu ak Petit Niang ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar war ci bëre ak ki nga xamante ne bii mooy Gaaro Gaar mburum Louga. Muy journée bu nga xamante ne macha Allah journée bu spéciale la. Ñu ñëw na xool Bébé Guy gi Fan la toll ci wàccaay deuxième journée kalaaf? Ku ne xam ne première journée bi mu jógee ci ak ndam lu rëy ci digganteem ak ñàkk jëriñu. Dañ koy nuyu Aliou, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Guy gi, maa lay nuyu bu baax di la siyaar.
Thier, maa lay fay.
Ah, yow foo jëm? Yow xaar ma, waaw. Maa lay fekk sa place. Guy gi, maa lay siyaar.
Thier, maa lay fay. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière si Mariam Selam, di ñaanal sama waajur ji jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier yëpp, surtout waa Guédiawaye, di bëgge waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, nuyuwaat waa Guédiawaye bu baax, nuyu waa diaspora bi yëpp, surtout waa écurie Mor Fadam, di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax a baax, di nuyu coach yi, waaw, ak sama mbokku mbër yi, di bëggee sama doomu ndey Guy gi Junior, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal ñi nga xamante ne caabi leen fii te ginnaaw foo du seen place, Yàlla na suñu borom génne leen fa. Di ñaan ñi nga xamante ne dañoo tëdd lal hôpital, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyu monde entier, nuyu suma nijaay Claude Silva bu baax a baax a baax, di ñaanal famille Silva jàmm rek, waaw.
Fekk naa la ci école bi ngay entraîné di liggéey liggéey bu métti. Kalaaf bi nga dugg la wala chaque jour ni lay demee?
Non, ñun moom wax dëgg fa ba ñu duggee si làmb lañ xam ne suñu jàmm daa jeex quoi.
Ok.
Mais claf bi dañoo dab ci làmb rek, parce que ñaan nañ Yàlla nekk roi des arènes. Moo tax di nuyu waat waa Guédiawaye, di nuyu ñii fi nekk ñii, booy nii ñi aw ma seen fay, mafia bii nii aw ma seen fay quoi.
Mafia bi, waaw.
Ñii dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax, parce que soo amee combat ñii ñoo si son, ñooy def lépp. Di bëggee fans club Bébé Gouy Gui bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu gis nga dugg ci kalaaf sa première journée, sa diggante ak ñàkk jëriñu la nga am ndam ci kawam. Mais à part loolu, Gouye Gui la moo ko duggloo ci kalaaf? Bëgg a bëre la wala tey adversaire yi ci nekk moo tax nga sawar pour dugg?
Waaw, claf bi moom comme ni ma ko waxee rek, ay champion fa nekk, bëgg a nekk champion foog nga daan ay champion quoi. Te ku dégg ñu ne la claf taxoon na ñàkk jëriñu moo fa nekk, loolu fierté la, parce que bëgg naa bëgg yàgg naa bëgg grand frère yi may ma chance.
Ok.
Kuñ ci woo pour mu may ma chance day bañ. Waaw, booy boobu daa ës, daa dëgër bopp, am avantage boo xamante ne ñàkk daa nekk si claf, ma ne ah foog ma bëre si quoi. Waaw, moom nag moo gënoon a tax ma dugg ci claf quoi.
Moom ñàkk jëriñu.
Waaw, moom ñàkk. Waaw, parce que bëre mbër bu mag daf ma neex, dama bëgg quoi, parce que daan say morom foog nga daan say mag.
Waaw. Waaw.
Say mag na bu ñu la nangloo jël ñàkk dugg si claf, boo daa nekk ñàkk, xanaa suñu Yàlla dimbali jël claf bi, kenn dootul bañ a bëre ak ñun, waaw.
Mais tey combat bi mu taxawee, ñu tirage sa diggante ak ñàkk jëriñu génn, yow loo yëg?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla mbégte la quoi, mbégte la bu baax a baax. Te ñàkk dama koy ñaanal jàmm. Ñàkk bu demee ba dugg si claf dajeeg Bébé Gouy Gui, loolu mbégte la. Su nekkoon keneen day bañ. Waaw, mais grand frère la, dama koy sant di ko gërëm, may ma chance quoi, loolu may chance la. Waaw, loolu maa ngi ko si bëggee bu baax a baax a baax, waaw.
Nga bëreeg moom am ndam ci kawam, ngay préparer le deuxième journée kalaaf bi, fan nga toll ci préparation bi ak ci wàccaay bi?
Deuxième journée claf bi, ñun lii ñuy def nii pare nañ ko bi yàgg, entraîné nañ bi yàgg. Depuis daaw pare nañ saison bi. Lii ñuy entraîné nii saison prochaine la ñuy waaj quoi.
Ok.
Waaw, ñun claf bi nii génn nañ si bi yàgg, comme supporters yi ak gars yi nga xamante ne seen xel la dalul, gisaguñu quoi.
Waaw.
Moo tax mais képp kuy ñëw fii di seetaan contact xam na ni bu arbitre sifflé damay daan Tmax.
Ah, daan Tmax.
Si kàttum Yàlla suñu bon, bu arbitre sifflé dama koy daan, fu mu taxaw dama ko fay jëli.
Mais foo teg da nga koy daan?
Non, parce que non buñ du ma wax sa si cadre dàq bëre, maa ko dàq daan.
Da nga ko dàq bëre? Yaa ko dàq daan moom Tmax?
Waaw, maa ko dàq daan.
Ah, foo teg loolu?
Waaw, parce que li am la quoi, te mooy li nga xamante ne moom laay def toujours, di si ñaan Yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, lim suñu borom di maye bu ko nangul, Tmax du ma yàgg ak moom si géew bi incha allah.
Waaw. Mais tey ndax du xaw a diis tuuti par rapport ak nga jógee ci ndam, moom mu jógee ci défaite, ngeen war a daje yee ñaar?
Non, combat bi daal pare naa comme ni ma pare yi passé rek, noonu laa koy paree. Aw ma pression, aw ma dara, bu arbitre bi sifflé ma dox si kawam, waaw.
Mais xam nga ne ndaanaan la, bërekat la tamit, xeexkat la.
Non, déggoo lu ma la wax, bu nekkuloon champion Abdoulaye du ko dugal si galaa bi.
Waaw.
Nekk champion nag, nekk ndaanaan moo tax Abdoulaye dugal ko si galaa bi, te incha allah dinaa ko woon kan ndaanaan ci biir ndaanaan la, waaw.
Sa bët ci kalaaf yi.
Non, sama bët si claf moom, man claf bi taxumaa jóg, man nee naa roi des arènes laa soxla, te ba may dugg si làmb loolu laa opté quoi, te incha allah naa ko andi géejawaay, waaw.
Roi des arènes. Pour l'instant yaa ngi ci 3 points.
Waaw, maa ngi si 3 points, di ñaan Yàlla 12 points laa soxla.
Mais tey ndax tey jël kalaaf bi dina yomb ci Bébé Gouy Gui par rapport tey ñu fa nekk? Ndax tey Max balaa nga génn si moom say mbokk dinañ sonn, soo paree war a am petit ñaa encore.
Non, loolu du Thiès, làmb la rek, te du mus a dépassé làmb.
Waaw.
Combat la te du mus a dépassé combat. Niñ ko waajee, nu ñuy ànd ak suñuy mbokk, ànd ak waa Géejawaay, di woo waa Géejawaay gi yëpp nekk suñu ginnaaw jàppale ñu kese. Waaw, ñun ay xale lañ, ñeme nañ entraînement, Heure entraînement fii la ñuy fekk, trois séances ku koy liggéey par journée.
Waaw.
Ñu lay boole ak ay ñàkk, doo xoof xofoo di dox si kawam, comme kuñ la booleel si làmb war nga ko fobeere dem sa yoon.
Dem sa yoon.
Waaw.
Tey
Amuñu lu ñuy tiit, amuñu tiitukaay quoi.
amoo leen ci dugaay.
Waaw, ñun jàppale la ñuy jooy, mais jooyuñu dara. Waaw kese.
Tey ngay préparé kalaaf am ci benn ndam war a jëm ci beneen journée, mais ñu ñëw fekk la ci écurie bi, gisuñu yenn tête yu mag yi di la encadré pour teg la ci yoon, lan la?
Waaw, xam naa tey nag wax dëgg fa Yàlla, pour wax la dëgg te Yàlla tey lañ ñëwul.
Tey la ñëwul.
Waaw, xam naa dañoo jàpp, mais chaque jour ñu ngi fi.
Ñu ngi ñëw di la jàppale.
Waaw, chaque jour moom ñu ngi fi, wax dëgg fa Yàlla. Mao Junior mu ngi fi. Sama copain, sama grand frère daa xaw a tawat quoi, mu ngi fi temps yëpp, muy mbaytin.
Béytin.
Waaw. Zal doomu Mor Fadam démb rek mu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi ñëw ay 50 Cent, ñëpp a ngi ñëw, wax dëgg fa Yàlla. Galaa bi moom da leen ñor, waaw, ak coach yi yëpp.
Lay taxaw.
Tey daal laa xam ni dañoo jàpp, moo tax ñëw, moo tax yaay gis Eumeu Sène léegi la fi dugg si, muy Mao Junior léegi la ñëw quoi.
Waaw. Ok.
Mais galaa bi moom ñu ngi si, ñu ngi koy liggéey bu baax, di ànd ak suñu mbokk, di yeew fajar 5 heures la ñuy yeew dem géej, billaahi 5 heures la ñuy yeew dem géej, di dañ coono.
5 heures du matin. Di daj ay coono pour am ndam.
Wóor naa bu fekkente liggéey kese mooy tax nga jël galaa bi da nga koy day ñëw géej waay. Te li ma gëm la mooy li ma la yàgg a wax, man su làmb demee ba bàyyil ma xel à cause de yow la, parce que yaa ma njëkk a toogloo plateau, yaa ma njëkk a tàllal micro, mu am ay mbër yu mag yu fa toog, ma ne ñii yaa damay bëre ak ñoom, mais tey nii samay bët dépassé ñooñu, tey nii soxlootuma leen, parce que galaa bi su ma si jugee ñeneen laay séntu quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw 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 waaw. Dépassé na ñooñu. Ndeysaan. Ñeneen ngay xool quoi, du bokk te ñooñu.
Waaw.
Tey galaa mel ni nga di ko préparé, nga jëm ci deuxième journée, fan nga toll ci wàllum wàccaay bi ak ci wàllum mobilisation? Ndax ku ne xam na ni promoteur liñ gën a soxla ci mbër mooy mbooloo. Fan la Bébé Gouy Gui toll ci mobilisation pour le 23?
Mobilisation yi comme niñ koy waxee rek, samay fans club ñoom le 8 bii rek am nañ soirée buñ tëgg. Waaw, ndax lan? Ndax billet yi, wàccaayu combat bi. Waaw, di ci am rek jëndee ko billet, mais bu dee Bébé Gouy Gui kese kese kese, su leen neexee samedi wala suba suba ñu bëre ak làmb ji.
Ok, luñ ci am jënde ko ay ñu bëre ko.
Waaw, man lu mu gën a jege gën ma arrangé.
Ok, mu gën la arrangé.
Waaw, ma gérer ñëpp dem sama yoon, ñëpp ñëpp xool leneen ko.
Dem xool leneen.
Waaw, wax dëgg fa.
Est-ce que xam nga combat bi gën a métti ngay bëre?
Non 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 non, làmb ji daal
Ndax non, ki ngay bëreel dafa jógee ci défaite te bëggul amaat deuxième défaite ci biir kalaaf bi.
non, classe bi déggoo lu ma la wax, comme ni ma ko ni ma
Te Zarko moo ko indi ci làmb ji de.
du question de naaw, du question dara, mais Zarko maa ko mun.
Waaw. Ah, yow daanaka problème bëgg a mën Zarko.
Zarko laa la wax, man maa ko mun.
Waaw. Foo ko teg?
Suñu nekkee suñu nee runkum nga xam lépp dëgg la.
Waaw. Mais Aliou, yow nu mu demee nii?
Ñi may bëreel nii du question de dara, galaa moo ñu boole, làmb la. Mais man pour wax dëgg daan naa samay morom bay bëriwaat ak samay morom, comme heure bi dépassé woon naa fi, suñ ma tegoon ci yoon dëgg.
Du bëriwaat seen morom.
Mais làmb ñu boole quoi. Fii ak si kanam da ngeen comprendre, après da ngeen taxaw li ma leen waxoon rek laa leen wax. Galaa bi moom, galaa bi dama koy jël incha allah si kàttanu Yàlla suñu bor, galaa bi sama galaa la.
Incha allah. Sa galaa la.
Après ñu doo xool leneen. Waaw.
Mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Waaw, li ma koy yóbbante mooy dama koy ñaanal jàmm. Dama koy ñaanal jàmm bu jour ba na ànd ak ay mbokkam ñëpp, bu kenn des, ñu ñëw rafetal turbine bi, Bébé Gouy Gui mbokkam yi rafetal turbine bi, ñu ñëw jàmbaarlo woon ne fulla ak fayda. Li mu daan wax si plateau bi mel ni moom mu am 3 points ci kaw Bébé Gouy Gui, na ko ñu appliquer bu jour ba.
Waaw. Ah, ñeme na la de.
Waaw, loolu waxu kii la rek, ndax supporter am yi, parce que pinsa ni day tiit ñëw plateau du xam lu muy wax, di ratatati di dem rek, mais dañ koy baale wax ji ba jour ba.
Ñeme na la trop waay. Ok. Waaw. Ok. Ba jour ji le 23 arbitre dagg jéngi yi
Waaw, le 23 arbitre bu wàccee loxo ma daan ko jël bu te arbitre bu yéexee ma boole ko arbitre bi.
nga dox ci kawam. Eh, daan ko.
Waaw, ñoom ñëpp laay boole daan incha allah.
Looy wax promoteur bi tëgg sa combat?
Waaw, promoteur bi dama koy ñaanal jàmm, gàcce ngalaama, di ñaanal suma papa Abdou Laxaat.
Laxaan Njaay, waaw.
Waaw, moom ak Cheikh am Jëy Seen, di leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, neen ci kaw ci kanam, di leen di ne ci kaw ci kanam rek, lépp loo xamante ne xamuñu ko si lu ñuul li war a ñëw rek, Yàlla suñu borom faxas lépp.
C'est ça.
Waaw, di leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo mooy di bëgge waa Géejawaay bu baax a baax, di bëgge waa Géejawaay bu baax, di woo ñi nga xamante ne ñëpp pare nañ pour jàppale Bébé Gouy Gui, gala bi daa métti, di leen di woo ñëw jàppale ma Balla Gaye, Pape Mama, di woo suma papa, suma kilifa père Alain waa Rent DK.
Waaw, Jumbo.
Waaw, di woo Jëy Seen Jimbo, di woo Alpha Ba ñu koy wax Baboy. Waaw, suma grand, suma le Papis Signu, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di nuyu waa salle ba, salle bi may entraîné, maa ngi nuyu coach yi fa nekk yëpp, Ibo ak Kulot. Di nuyuwaat waa écurie Mor Fadam bu baax a baax, di jël gala bi di ko teg si loxo suñu papa Liiru.
Liiru Jaan.
Waaw, Liiru ñu ngi koy ne ko gala bi métti na trop, mais lu bàyyi nañ ko sa loxo, comme yow nag yaa xam autorité nekk biir Géejawaay, Dañoo bëgg nga wool ñu ñëpp.
Waaw. Boo ko tegee ci loxoom, boo ko gaa joxe ba doo ko këccët.
Non, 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 amul problème. Non, déedéet, kooku melul noonu. Kooku moom ba ma commencé bëre ba tey moom, pour wax la dëgg te Yàlla tax, moom mooy seul grand frère boo xamante ne day bàyyi téem, day ñëw sama gaale, te bu ñëwee sama gaale day bàyyi dara. Wax dëgg fa Yàlla, ba ma commencé bëre ba tey liiru, avant ma kaa xam di ko dégg liiru liiru ba takk ngeem, day dugg si sama gaale di def ak man teraanga.
Dafa yow teraanga.
Wax dëgg fa Yàlla, moom sama koñ lañ dëkkoon, fa la daan defee lépp, magam yëpp fa lañ nekkoon. Mais mu ngi may taxaw bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyuwaale sama turandoor bu baax a baax a baax. Waaw, di woo daal ñëpp ñi nga xam ne comme ay Aziz Pambay, di ko ñaanal jàmm. Di woo ñëpp ñi nga xamante ne Yàlla dogal na si écrit bi lañ nekkoon ba jugee fi dem. Ñu ngi leen di woo nañu gëstu jàppale ñu si gala bi bu baax a baax. Waaw.
Incha Allah, merci beaucoup.
Di nuyu waa Guèye, di nuyuwaat ñi ñëpp. Fan si Bébé Gouy Gui yëpp maa lay béggee, mafia bi yëpp bàyyi ma kenn, famille Silva bi, képp kuy supporter bu Bébé Gouy Gui rek maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi nuyu sa benn supporter mi ngi di toog, muy Laurent.
Loj loj.
Laurent moom yàgg na ma sonal ci Bébé Gouy Gui, Bébé Gouy Gui.
Kii sa man peeram laa, kii du sama supporter, man maay turandooram. Waaw, yaayam daf maa bëgg, yaayam sama rakku yaay la quoi, daf maa bëgg te Yàlla tax, wax dëgg fa Yàlla. Mais yaayam plaignant la.
Plaignant la.
Mina plaignant la, waaw.
Jaajëf, merci beaucoup. Aca kon Aliou, mbégte kontaante bu baax a baax ci ñuy doon suivre ci ETDR Média. Le 23 février la foofee ci arène nationale ak Gaston Production, muy deuxième journée CLAF bi. Ah, te d'affiche comme ni ma ko waxee rek, Modou Anta bu Thiès la moo ci war a bëre ak ki nga xamante ne bi mooy Prince. Waaye Sey Jàmbaar dina ci bëre ak ki nga xam ne mooy Garo Gar. Eumeu Junior dina ci bëre ak ki nga xam ne mooy Bébé Talla bu yëmbal marin. Waaye Bébé Guy gi dina ci bëre ak ki nga xam ne mooy Tmax, ñaq jëriñu ak Petit Ñaa. Muy journée bu neexee na di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci beaucoup.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.